Nga ñàkk jom. Mindaan sax mënoo koo fay, mindaan bu 50 000 francs. Est-ce que yow man dinaa wax ak yow? Est-ce que yow man dinaa wax ak yow? Caga bu perte bee, caga bu ràmbal bi, caga bu salte bee, caga bi nga xam ne dafa toog amatul client, xale bi nga xam ne tubaarikàlla, caga bi nga xam ne fi mu toll nii copparitam dafa froissé, fi mu toll bu amatul client, kenn nawlootu la, kenn musulaa nawloo sax. Ba pare nga déprir, gën a ñaaw, màgget. Parce que Seydina Muhammad, tu es trop laid, nga màgget, sam xel dem, mu leer la na yow nelawoo, say cerne génn, nga nekk ci guddi gu bët setagul, nga jaxasoo, nga les problèmes de ça, les problèmes de l'heure, nga jaxasoo, nekk ci guddi gu bët setagut, di saaga ñu la deful dara. Waaye Ndeye Ndack Touré nag raw na la de, tubaarikàlla, madame Soxna, xale bi nga xam ne 1 mètre 90, xale bi wat bopp bi nga xamante ne gis nga moom nga doon toppandoo nii, Ndeye Ndack Bambay, nga ñaf sa ndey di mel ni jàbba sora. Barki Seydina Muhammad, nga mel ni jàbba sora, nga mel ni Anabella, nga mel ni Travelo, nga rêvé Ndeye Ndack dans ton corps, nga tent nii, sa tent bi mel ni bokkër. Xam nga bëkkër yooyu moom ngay nirool. Ndeye Ndack, elle est trop classe. Ndeye Ndack du la tontu parce que tubaarikàlla, Ndeye Ndack réew mi dañ koo respecté. Def na mannequinat ba bàyyi te déggul, c'est-à-dire xale bu am classe, xale bu la gën a jàng, am jëkkëram toog di sëy, di ko rukk ba mu nooy, nekk politicien, nekk patriote bu mag, nga xamante ne ay waxam mënoo koo dindi teg fa, ba pare gën laa intelligent. Yow Ndeye Ndack bi muy jàng, yow yaa ngi wër, yow ñu lay roof ay kooy. Yaa ngi dégg? Yow da ngay encaisser kooy jàmbur yi rek, kooyu paay lax yi. Yaa ngi dégg? Ay mbergaan, yaa ngi dégg? Ay Yirim Sekk, yaa ngi dégg? Ay genre kii. Ba pare booy encaisser sax, saa nga encaisser sax kooyu frais, kooyu xale, waaye ay kooyu paayu lax, ay xuur yu peer ngay encaisser. Genre xuur yooyu moom lañ lay roof, ay paayu tojotoo, paayu 60 ans, paayu 65 ans, nga perte, nga ànd ak poisse, koo àndal mu bala. Yaa ngi dégg? Kenn sant Faal, jëkkëram ju njëkk ji rek tamit xool benn place, Njaw Faal, Njaw dalaa ba prématuré 14 kilos dalaa ba. Nga ñëw ci mbergaan, mbergaan moo jël ay bagaasam daw. Paa bu mel ni mbergaan, mbergaan moo daw ne la merci beaucoup, doy na. Nga ñëwati ci journaliste bi, journaliste bi utiliser la, ne la saagaal Sonko, nga saaga Sonko ba sonn. Bi nga saagaa Sonko ba sonn, journaliste bi ne la jërëjëf, mission accomplir, la ma bëggoon defal nga ko. Journaliste bi bàyyi la, sa àdduna yàqu. Man de 30 ans Europe, man de awma dara, waaye man kenn du ma riyaa. Yow mi nga xamante ne yaa ngi nekk ba États-Unis, nit ñi nekk ba Sénégal di la riyaa. Ba pare xoolal journaliste bi, bi mu lay riyaa, xam nga lu mu la wax? Pour nourriture. Je fais cette virement pour le nourriture, quelqu'un qui n'a pas à quoi à manger. Ria bi loolu laa wax lañ ci bind. Maa ngi moi Yirim, je fais le ria pour quelqu'un qui n'a pas à manger. Yaa ngi dégg? Amoo loo lekk bañ lay ria, ba pare bind ci pour à manger. Yaa ngi dégg? Yow war ngaa xas kenn. Yow man tubaarikàlla, man maa la gën a stable di, man maa la gën a stable téeméeri yoonu juróom-ñaar. Man maa ngi liggéey, maa ngi fay sama retraite, maa ngi sama conscience tranquille, te samay doom a ngi nii sama wet. Ah kay, yow du yaay, du papa, du doom, du dara. Nga def sa valise 5 kilos rek, tey Nigéria, suba bene, ba pare nag di liggéey nit ñi. Li ngay liggéey lépp, Yàlla di ko këppaat ci sa kaw. Te du da nga ne woon danga may sànni kott. Ana kott bi? Boo ma joxee kott bi de, tubaarikàlla, ma togg ci mbaxalu vodka. Ana kott bi? Xanaa kott bi tubaarikàlla ñëwul. Ana kott bi nga waxoon danga ma koy sànni? Doome sarab ndayam mi, l'envoyeur, je te l'envoie. Waa kay, kott bi ma sànni moom laa jëlaat ba mu egg rek, sànniwaat ko sa ndey, nga torox, nga fay, nga dem Finlande, ñëpp bàyyi la. Nga dem États-Unis bëgg a cagatu colombien yi ne la du fii. Nga dem bëgg a cagatu waa Nicaragua ne la du fii. Nga bëgg a cagatu xale yi Amérique latino yi nga xam ne comme rabu dex, gën laa jekk, def chirurgie ba pare gën laa yombale. Nga ñàpp sa ndey, dindi sa plastique yooyu nga xamante ne mu ngi ruy ci sa tuun gi. Yaa ngi dégg? Sa chirurgie bu yàgg boobu mel ni ciment rapide.
Mel ni ciment Dangote. Sa plastique yooyu, sinicole yooyu nga xamante ne temps ay joo la. Sa sinicole yooyu nga xamante ne tubaarikàlla booba Katoucha génnagul àdduna. Demal nga génne ko. Bu fekkee dafa ruy ci sa tuun googu, nga dem sa yoon. Man boo duggee ci man, xam nga ne damay ñamaal. Man maa la gën a ñaaw làmmiñ, gën laa vulgaire. Man duma Sonko, duma Joomaay. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dofu xaraam bi, dof bi nga doon, malade mental bi. Yow nga xam ne wéroo. Yaa ngi dégg? Doome xaraam, sa moroom yi di liggéey, ngay wër di encaisser ay kooy. Doome sarab ndayam ji, xool ko verre yi muy mel ni Pape Niang. Imbécile de la terre, de la mer et de la vent, vieille chouette, vieille rococo, sale chienne. Nique ta lang noa zout i lang. Nique ta race, tes noyaux, le gros cul de ta maman, vieille chouette. Moi, je vais te traiter propre, laide chose. Regarde-moi cette sale chose qui me parle. Regarde-moi cette sale chose qui me parle. Hein? Tu me peux, tu parles avec moi. Mais tu parles avec moi, wesh. Tu parles avec une chancelière. Mais toi, tu es malade quoi? Vais arracher ton gros cul là, imbécile. Man boo ma tuddee ma lay noq ba nga day. Manquant bi nga doon, dofu xaraat. Dangaa ñàkk jom. Boo ñëwee rek fii lu fi gën a xotteekoo fi nekk, doomu raam ji, caga bu tataanos bi, caga bu pertal bi. Doomu or de munoo koo takk. Mu naan or xewi na, marque Sayit, doome sarab ndayam ji nga yàgg ba bëgg a dee naan marque Sayit a xew ak argent blanc. Kan moo takkate argent blanc? Grazelia bi nekk fii 18 bi xale yi di ko takk ak 24 carats bi muy rukk ba mu nooy. Amoo loo jënde or. Lam yooyu benn 1500 lay jar, ñaari 3000 ca Berta Anvers. Hey, lam yooyu, c'est le sueur de mes fesses. Est-ce que tu as vu un petit peu, non? Lam yooyu, c'est le sueur de mes fesses. Or de doo ko takk. Nga def ak sa jaaro yi ñapp ndayam yooyu mel ni përëmu weñ yooyu. Kaay nga génne sa boîte à bijoux, ma génne sama boîte. Hey, génneel. Man même pas 4 mois rek li ma jënd mën na 12 000 euros. Wala yow wéroo, wala yow da ngay xalaat, wala yow wéroo. Eh, man duma wax. Yow nag yaa fi nekk di mbel mbeli. Ubbil sa boîte à bijoux. Benn bague or sax yoroo ko. La nga yoroon tey la nga ko Sénégal. Da nga doon dem di ca kee Adja Thiam Grazelia mu luwe la or. Boo ñëwee takk ko ba ñëpp gis ko, nga delloo ko. Yaa ngi dégg? Lam yi bu dee plaqué, man mii man maa ko moom, c'est le sueur de mes fesses. Maa liggéey ba sama tung tàng ma jënd ko. Mu naan ay marque saay di wutal sa bopp te yoroo sarab ndayam booy ngang di dee. Maa mën, maa ëpp doole. Eh, maa la ëppale 107 yoon, maa la gën a nekk. Eh, maa la gën a nekk VIP, yoroo sarab ndayam. Kaay nga ubbi sa compte. Doomu xaraam ji, ana sa carte crédit? Man je ne parle pas, pas de beb beb, pas de mbrakata, pas de ñok ñok. Man c'est le bim de ça. Man danga may défier. Kaay, défier naa la. Kaay nga ubbi sa compte. Eh, ubbil sa compte épargne, ma ubbi sama compte épargne, nga xam ne man duma sa morom ci aller retour. Man nekkuma ak yow tëdd di encaisser ay kooy. Man damay teel a xëy, guddee wàcc. Bu ma fi duggee ba tey man maa ngi liggéey. Man damay liggéey rek, xëyoo gontoo. Ma gën laa dal xel. Wan ma contrat de bail boo xamante ne kër gi yow yaa ko jël. Bi nga nekkee États-Unis, ci benn ruq nga nekkoon, ci benn néeg boo xam ne da ngay jàkkaarloo néeg bi nii, tubaari kàlla, douche bi nekk nii. Man duma Sonko de, te duma Joomaay. Man sa nawle cagalaa. Yaa ngi dégg? Ñooñu duñ la tontu parce que amuñu sa jot, waaye man damaa am sa jot. Waa kay, wan ma contrat de bail boo xam ne rek yow am nga kër goo xamante ne fa nga dëkk nii, fi nga nekk nii, kër goo xamante ne rek fa nga dëkk. Yéen ñi may cottal yépp, yaag éléphant Dubaï bee, xoolal sama lukaamu ndaw mi sax moom moo leen gën avenir. Waaw, yéen da ngeen di wër di duul di rêver. Man nag waxuma dara, musuma toog ne am naa lii. Est-ce que man dama fay mës a toog rek ne man am naa lii wala lii? Man aw ma dara, maa ngi liggéey, maa ngi ci sama yoon. Li ma am ak li ma ñàkk, loolu man la concerné.
Loolu yoonu sénégalais yi nekku ci. Ñëwuma ci TikTok bi pour vanter wu, ñëwuma naan am naa lii, am naa laa. Yéen nag, yéen a fi ñëw duul seeni duul. Am naa kër, tabaxal naa sama yaay kër Nord Foire. Jékki saay naan j'ai construit ma mère à Almadies. Dangaa tabaxal sa yaay, génneel ko. Génneel këyitu kër goo xam ne dañ ciy bind ne caga États-Unis bee ko moom, Nabou Dash. Génneel carte grise booy ŋaang di dee. Yoroo sarab ndayam, dara yoroo ko, dara yoroo ko. Doomu xaraam, caga VIP nga. Sa benn laptop nga dugg jënd. Yaa ngi dégg, boo toogee naan je suis une femme autonome pour mën a am accès. Yow yaay ñooñ nga xamante ne dañuy xëy jël benn 50 000 jënd ko benn robe. Yaa ngi dégg, bu soirée corridor amee ñu dem toog. Wala boo xëyee nii sa morom yi bu ñuy xëy dem di liggéey, nga dem King Fahd Palace daal di fay jënd benn butéelu champagne, toog di xaar client. Léegi pour nag nga iri millionnaires yi ak milliardaires yi, da ngay ñëw di duulaale, yor sa benn sagaru laptop naan j'ai des projets, je suis mon entreprise comme ça, nana nii nana naa, di tëdd di jaaxaan di saw di nax sa bopp. Man awma sax man jot boobu. Yaa ngi dégg, ma fàttaliwaat la, yaa fi sëyeeg tubaab boo xamante ne sa faru yaay nga nangu. Sa yaaya dem afro introduction, sa yaay ji la jur moo dem afro introduction, xamante fa ak benn tubaab, commencé di bindanteeg tubaab bi, nga arraché tubaab bi, nangu ko ci sa loxo yaay. Yaa ngi dégg, takkul sa ndey, nga jigéeni tubaab ba tubaab bi jàppale la nga ñëw Europe. Mu am benn chauffeuru malien bu tudd Bakary, ngay tëddanteeg chauffeur bi, di tëddanteeg chauffeur ba chauffeur bi biiral sa ndey, doom ji juddu. May wax mu naan la milk. Yaa ngi dégg, mu naan tubaab bi kañ koy tuddee Michael. Xale bi juddu, tubaab bi foog ne tubaari kàlla xale bi waayit la. Xale bi daal, xam nga liir moom bu juddoo day xees. Ñu dem ba mu yàgg, xale bi commencé ñuul. Xale bi commencé ñuul, jékki saa xale bi ñuul kukk. Tubaab bi ñor di sa ndey ba nga ñëw ne la dindil Michael bi def ko Malick. Dindi Michael bi, jël la ak sa laytaay yeeg say mosto règle ak say ñaf ndeyam ak sa lubrifiant yépp, daqaar sa ndey ci biti, génn la ne la dégage. Njakate sëfëru tubaab bi Bakary ci boppam moom moo jur sa doom ji. Jëkkëru tubaab nga amoon, nee nga tubaab bee ko jur, génneel sa doom ji, sa doom jooju nga xam ne moom moo gën a ñuul. Man mi mayut sama jëkkër di tubaarikàlla café au lait chocolat. Man mii man maa sëy ak tubaab, jural ko ay doomam. Waaye yow sa chauffeuru sa, maanaam sa faru tubaab, chauffeur am moom nga tëddanteel ba wasinti. May wax mu naan Michael. Ba tubaab ba ne reconnaître ko, ca nga soppi tur ba naan Malick. Yaa yey ne Malick ndax dangaa jommi. Tubaarikàlla Michael ba Malick. Michael ba Malick. Doome xaraam ji. Yow dangaa mën a xas kenn, yow ngay xasit. Yow nga cagatu ba pare te amoo ci dara. Yow yaay xale bi cagatu te amoo étage, amoo terrasse. Sa moroom yi cagatu sax feeñ na ci ñoom. Mais nga nekk caga bu pertal boo xam ne sarab ndeyam amoo ko, dara amoo ko. Jamono ji barki Seydina Muhammad, buñ la yeewoon vide lañ la yeewee. Du kër, du terrain, du or, du avenir, du dara. Du dara. Dara yoroo ko. Xanaa lu dul coppret bu froissé, coppret bu fande. Les lèvres séparées comme ça, ñaari lèvres yi, benn bi dem kaay, benn lèvre bi daal di dem bangi. On peut avoir un ay ma tax a wax de. Coq yu bejjaaw rek moom nga ci jëlee. Tuun gu tàng. Bu dee sa plastique yooyu dafa ruyaat ci sa tuun gi, man maa la gën a vulgaire téeméeri yoon. Yow xaw ma kan moo xamul rox, waaye yow xam nga yow soxor musóor. Dangaa ñàkk jom moo tax nga duggaat ci man. Doome xaraam ji, doome sarab ndayam ji, mu naan ay marque sayit ak argent blanc. Dangaa am marque sayit, génne ko. Danga am argent blanc, génneel sa argent blanc. Waa léegi man mi am plaqué takk naa ko. Yow nag may wax mu naan genre jaaro yi ma takk, sa jaaro yi mel ni la mu përëm yooyu ñu daan booleeg tubaari kàlla fe. Am nga sa marque sayit, génne ko. Naan argent blanc mu am nga sa argent blanc, génne ko.
Sarab ndeyam amoo ko. Mësoo teg dara ay preuve. Mësoo teg dara ci table bi. Yow ci ay rêve nga nekk, man ci réalité laa nekk. Man damay xalaat dara faj ko. Man damay toog ne télé bi dama koy jënd dans 3 mois. Dans 3 mois ma faj li ma bëgg a faj. Man ak yow ni ñuy fonctionner duñu bokk, maanaam du benn. Y a trop d'avance sur moi, ma chérie. Y a trop d'avance dans mon corps, ma chérie. Y a trop d'avance dans mes rêves. Yow da nga toll ci rêve, ma toll man ci réaliser. Yow da ngay rêver te man damay réaliser. Kala naxa katta ndayam, man damay réaliser te yow da ngay rêver. Yow ci ay rêve nga nekk. Yow da ngay toog rek nga loué këru jàmbur, woo nit ñi bañ ñëw naan ici c'est ma maison. Dangaa tabax. Kon sa yaay lan lay loué? Di nga tabax sa kër Nord Foire ba mu jekk, nee nga dangaa tabax ba pare, sa yaay nekk en location. Ñu tiiñal la nga duulaat naan j'ai construit dans les Almadies. Ñàgg sax tabaxoo fa, Sangalkam sax tabaxoo fa, Tiwaawan Pël sax tabaxoo fa, Lac Rose gi sax tabax, xoolal, amoo fa sax terrain. Yow ci ay rêve nga nekk te fi mu toll xale yi dañoo réaliser. Yow ba tey yow yaa ngi rêvé. Jógal nga yeewu, ma chérie, yeewul, yeewul, yeewul. Man ñi ngay récupérer, man duma ci bokk de. Sa dof dof lu googu, xam nga ne bis boo ma ci dugalee man damay ñuus sa ndey. Ngaa ñàkk jom, sa veer yi ngay mel ni Ablaye Mbaye, doome xaraam ji nga doon, caga bu tataanos bi. Yow mi nga xam ne fii nga xeeboon sa ndey di wër naan maître Mame Bassim Niang moom mooy sama yaay. Fii nga fi duuloon naan Fabienne Felo moom moo ma jur, parce que métomane nga naan je suis la fille de Fabienne Felo, parce que complexe. Yaa ngi dégg? Far Yàlla nattu la rek ñu wane sa yaay mu naan mbote naa yo mama na ngai manga na ma ngi yogo yo bolingo eza na déranger. Doome xaraam di duul naan man métis congolais nga. Ah, bu fekkee yow mi congolais bi yow yaa paas ñëw, waxatuma la ak man sénégaloise bi. Bu dee yow mi nga xamante ne sa ndeyee ñëw ñu ràccal ko mu toog tubaarikàlla ba naan mbote naa yow mama nangaay ba riic bañ jox ko passeport sénégalais, waxatuma la ak man sénégaloise bi toog complexe bi bu toogee naan je suis métisse nigériane, je suis métisse ko sa sarab nday. Man je suis sénégalaise pure et dure. Man je suis sëtu Birima, man sëtu Amari Ngoone Sabel. Man samay maam dañoo bokk ci histoire Sénégal. Bu fekkee nag yow étranger bi yaa ñàpp sa ndey, sa ndey ñëw Sénégal ñu xàllal ko ba mu ubbeeku fa ba yow mii nga judd fa, yow yaa mën a toog naan da ngay joxe ay leçon de morale. Waxatuma laak man mi nga xamante ne Sénégal ndey, baay, papa, mag, yaay. Doomu xaraam, yow mi nga xam ne dangaa gëmoo sa bopp, complexe nga parce que wéroo, tu es malade, tu es malade, malade mental nga, va te soigner, tu es malade, complexe nga, gëmoo sa bopp. Barke yonent Yàlla Muhammad, wéroo, da nga dof, dof nga, dof bu ñu gome nga. Doome sarab ndayam ji, sa vie yàqu, doome xaraam. Léegi dangaa dal parce que xam nga ne l'Amérique n'a pas l'ami de quelqu'un. Maintenant tu es calme, ma chérie, maintenant tu es calmos, tu es trop calme parce que xam nga ne l'Amérique n'a pas l'ami de quelqu'un. Bi ngay doog a dem da nga doon cëppi cëppi Amérique latino yi fekk la fa ñu sa ndey, ngay ñëw di cagatu naan 50 dollars. Colombien yi fekk la fa gën laa rafet, gën laa cekkatiku, def ay chirurgie yoo xam ne tubaarikàlla mel ni yat, ñëw fekk la fa ne 20 dollars, nga perte ba dagg. Nga xam ne dëkk bi kat cagatu tubaarikàlla doxu fi, xaaral ma calme. Doome xaraam, yow dangaa xam liggéey. Ah, journaliste bi la takkoon, xam nga dalaa promettre woon ne la lan dama lay jëndal kër France. Xam nga ne dof ñu sa ndey dof moo tax góor ñëw naan la je vais t'acheter un appartement en France, ba pare su may dem Botswana ñun ñooy ànd, on va Ngola Diva ci boppam.
Nga gis mu am jëkkëram, nga ñëw naan Ngola Diva dama lay jubóoleeg sa jëkkër, nga iri ko mu ñëw ca premier jour ba nga daal di ubbi say tànk. On peut être oyof sër comme ça ba pare Nabou sa sër bi oyof, Nabou sa sër bi oyof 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 mel ni xart mu mètre 300. Nga iri tubaarikàlla journaliste bu fay bi ba mu ñëw mu ñam kooku ne la man duma mooy Yàlla. Ngeen dem immeuble Ferdinand Coly, fa lañ la takkee. Benn paa la ñu woo ak benn naankatu sàngara, ñu takk sëy bi, takk boo xamante ne benn buraaco ak benn jaaykatu yàmbaa ñoom ñoo leen maye, kenn yëgu ko. Imaam ñëwul, say mbokk ñëwul, kenn ñëwul, parce que nit ñi dañoo sonnoon ci mariage yi déjà rek. Boobu noonu encaissé woon nga ñeenti kooy ba ñëpp dem, nga nëbb ko. Yaayee kat nëbb ko. Waa ji ne la je vais t'amener à Botswana, je vais t'amener comme ça. Léegi saagaal ma Sonko prend bi Joomaay defee fët ci 4 avril bi. Waa ji naan la Joomaay dafa def benn fët boo xamante ne doome xaraam. Yow dangaa jàng, yow dangaa jàng jàng bu toll ni yow war ngaa mën a reconnaître fëtu Joomaay. Yow jàngoo de, bi xale yi di jàng yow yaa ngi encaissé ay kooy. Du observation, du géographie, du histoire, dara jàngoo ko, doomu xaraam ji. Journaliste bi yónni la ne la Joomaay daa def faute, nga ñëw naan monsieur le président a commis le faute, ba pare daa di jël sa téléphone bi di lire, mu utiliser la, saaga loola Sonko, wax la ay secret d'état, waxal lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Ba mu la utiliser ba pare, man mii man maa katt ndeyu sëy bi. Jour bala Adamo laay falee mentionné ko, jour boobu la journaliste bi daw. Boobu 8 heures da daan dem di wax ak yow appel vidéo tout le temps, naan jabar ji day naafi la. Waaye jour bañ mentionné turam ci TikTok bi, 8 heures la dem ci ginnaaw jabar ji bokkatu, dem tëdd, dem bokkatu. Jabar ji ne ko waa tey moom dangaa teel a tëdd, mu ne ko dara. Coowal TikTok kenn da koo ñime, kenn ñemewul coowal TikTok. Nga ñëw ba France, nga ñëw naan dangay dem Botswana. Yaa ngi dégg wes wes ba génn def ay training Adidas, def leggings. Waa ji ñëw ba France, ngay yaakaar ne waa ji rek kooku ñëw jël jëkkëram ne vuruj daa di dem yoonam. Nga wayadi, amatoo foo jëm, nga daa di jël vol ne maa ngi dem Bénin. Ndeysaan, ca nga demee Bénin, xaw ma Nigéria, ànd ak xale bu góor bi di dox ci mbedd mi naan maa ngi ni damay sànni kott Ousmane Sonko ak Rox. Nga wayadi Botswana ba Bénin, nga perte. Kooku ñëw indi jëkkëram, toog ak jëkkëram. Yoonu Botswana jot, mu ànd ak jëkkëram dem Botswana. Xale bu cekkatiku, xale bu tabax këram ba mu egg, yor loolaak loolu. Waa ji jox ko bopp, waa ji ñaf sa ndey sànni la comme gejj. Waa ji bana la yàgg na, utiliser na la, waxloo na la lii ak lii, saaga noo la na la Sonko, saagaloo la Joomaay. Yaa ngi nii ñu opposé la, nga bàyyi say doom Sénégal. Ndeysaan, nga wayadi, mënoo gis say doom. Yaa ngi dégg, amour maternel rien du tout, amour paternel rien du tout. Sa yaay nga Sénégal di mbote naa yoo di mama nangaay, gisoo ko, déggoo ko, yaa ngi toltolaan rek. Tey États-Unis, suba Bénin, ginnaaw suba sa xel jaxasoo, nga sonn jaaxle waaru, nga sonn jaaxle waaru. Man dangaa mën a defanteeg man. Man nam ma dara di man Sénégal ma fa bëggoon wàcc tey jii, man dama fay wàcc parce que man saagaw ma président. Man ay caga rek laa jotalanteel ci TikTok bi. Samay moroomu caga la, xeexu caga la ak xeexu buraaco. Loolu tubaarikàlla ndóoy rek dañuy woo ne caga bi danga koo lañ sete, mu ne ko waa lañ sete naa ko, mu ne ko di waa mu ngi nii lii ak lii. Man ay caga laa joteel. Man ak yow suñu kaadu benn. Yow da nga saaga président, man ma xeex ak ay caga ak ay mandikat ak ay jaaykatu yàmba. Maa ak yow bokkuñu kaa. Bu dem su ma bëggee suba suba damay dem Sénégal filaale sàjj def ba mu baax. Waaw waaw, yow nag munoo faa teg sa tànk. Booy teg di dem camp pénal, teg rek boo ko defee ne yoonu camp pénal maa ngoog. Moo tax sa xol neexul, moo tax ngay attaqué ay nday ndaag. Nday ndaag nag du la tontu, ndax nday ndaag du caga. Nday ndaag du la tontu de, moom day sëy. Man nag sëyuma, baaralu ma, man ak yow ayam. Man mii man maay jël xeex bi, maay toj sa cottu nday ba ngay laax di jaay. Nday ndaag du la tontu parce que moom moo la ëpp classe, moo la dàq. Mu ngi toog ruqam di sëy normal, di politique, di wax lu neex.
Di def lu formidable ba pare civilisé, am classe. Yow de, Ndey Ndaak bu la tontoo, laa ilaha illallah, kenn du la tontu. Fii nga fi toog daal di fiy gis Queen Biz. Queen Biz nekk Sorano, tubaarikàlla, wane bureau ba, daa di teg tubaarikàlla seize wëndeelu yooyu. Queen Biz def costume, may ma paas, wëndeelu rek, sa xol jeex, nga dem taal live. Waaw, nana de nana nana, sa xol dagg ba jeex, doo am place, amoo pont. Say moroom bu jigéen lañu fal ñuy toog ci ay seize di wëndeelu, sa xol bi dagg ba jeex. Nga siif politique, kenn faalewu la. Nga saaga Sonko ba sonn, kenn faalewu la. Nga saaga Joomaay ba sonn, kenn faalewu la. Doome xaraam ji, imbécile. Te du léegi nee nga da nga ñëwaat, ñëwaatal ci gem bi, maa ngi ni toog di la xaar. Yow moom xaw ma kan, waaye yow xam nga ne man duma la may yotaa. Ah, ngay tudd sama tur. Est-ce que tu as osé de prononcer mon nom? Ah, une fille sale comme toi, hein? Quand tu prononces mon nom, il faut prendre ta douche, hein? Man ngay tudd man sama tur, man mii naan Rokhaya Fall. Ah, dangaa bëgg a jubóog man. Man jubóo ma ak yow, jubóo du force, jubóo ma ak yow. Démb la ma bab si diaspora woo ne ma daam ku ma bëgg a dugal ci appel bi. Wax naa ak moom bam d'accord nga nekk ci appel bi, dugguma parce que jubóo ma ak yow. Moo tax sa xol jeex, nga dem taala ma live, nga di ma mentionné parce que jubóo ma ak yow, bëgguma jubóo ak yow. Nii la kaa bi demee, daa bëggoon a jubóog man. Nga ñaf sa ndey nekk si appel bi di ma xaar ma dugg. Yow man dinaa bokk ak yow man appel. Yow man dinaa bokk ak yow appel. Yow la sa ndey di dund te yow profito. Yow yaa fi njëkk a laay fal sa yaay, yaa fi njëkk a tëggal sa ndey live. Yow da ngay ñëw naan dangaa toppatoo sa yaay. Yow dangaa toppatoo sa yaay, sa yaay xol bi dagg na ba jeex. Sa yaay nga xam ne danga koy saaga di ko dóor. Ah, yow kenn daa ñaan Yàlla am doom ju mel ni yow. Yaa fi njëkk a toog laay fal fi sa yaay, wax ko ay bal. Nga toog daal ràcc sa lëf, amoo client, nga ni daal man ngay récupérer. Lam yooyu de doo ko takk. Kala naxa katta ndayam, lam yi doo ko takk de. Lam yooyu benn bu ci nekk rek mat na presque xanaa 25 grammes. Lam yu diis, lamu dof bi ma yëngal ko. Képp ku am lu baax danga koy wane. Ni ma yëngalee lam yi naan e lu kaa teg ko foofu. Looloo dagg sa xol bi ba jeex. Danga am marque site, génneel sa marque site. Danga am argent blanc, génneel sa argent blanc. Man de li ma am takk naa ko te maa wane wu sàjj sàjj samay loxo, yëngal samay loxo, samay lam yëngatu. Kaa bi lan la? Amoo, dangay muñ. Lam yi kuy liggéeye koy am, ku liggéeyul mënoo koo am. Sarab ndayam ñun, yow ñun dañuy liggéey te yow da ngay cagatu, te cagatu bi amatul xaalis. Waaw, dangay cagatu te cagatu amatul xaalis. Balaa nga koo dajale day yàgg, parce que loo cagatu danga koy jënd tilapia, ñaari kànja, daa di jënd ceeb, daa di koy lekkaat. Liggéey bee gën a gaaw. Waaw, man duma sa moroom, maa la mën tey, mën la suba, mën la ginnaaw suba, aller retour. Barki Seydina Mohamed, li ma mën a faj yow mënoo koo faj. Yow sa làmmiñ rek nga yor, nga di ko mottalikoo. Am naa, am naa, am naa, am naa, G G G G G G. Boo amee da nga koy wane. Barki dem boo njaay nga fi dépressif di xotti passeport Sénégal. Man j'aime le Sénégal. Un peuple, un but, une foi. Nous disons non. Ngoné Latyr, nous disons non. Ngoné Latyr, nous disons non. Wuyaay. Eh non, ancêtres depuis les temps, reste noir au tracé doigt, le chemin est faute zéro. Woy, baissez tous vos koras, frappe les balafons. Le lion rouge a rougi. Nabou, le dompteur de la brousse. Nabou, le danse de la serre. Les les ténèbres.